Comme ni ñu leen ko waxee léegi, duñu ci wet ci ñoo xamante ne ci yoonu mouridisme ñoom dañu ciy def lu am solo, macha Allah. Kenn ki sax moom tudd na ko léegi. Kon damay tourner wu vers suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ci salon ba, daal di nuyu beneen conférencier mu di Serigne Am Diop. Serigne Am Diop, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci suñu plateau. Serigne Am Diop, xam naa ci kanam incha Allah dinañu ñëwaat ci moom, waaye comme noo leen ko gisee foofu itam, Père Lam mu ngi fa ak suñu Seyda bi nekk ci kër gi. Ci kanam incha Allah ñoom itam dinañu ond ak ñoom, ñoom la ñuy ondal ci seconde partie bi les émissions. Ma tourné wu juste vers les dames qui sont là-bas, très très élégantes comme début koor gi bi mu commencé ba léegi. Fatou Abdou Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax Khady, tey soxna Khady la ñuy wax. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau di samay concert. Maa ngi leen di jox kenn ku ci nekk sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu nag ni nga ko waxee gan yi nga xamante ne tey ñoom la ñu fi dalal, ñi nga jot a tudd maa ngi leen di nuyu. Bokk na ci Serigne Assane Mbacké Xelkom ak Serigne Amidoune Diop ci li nga xam ne mooy nangu ñëw toog waxtaan ak ñun ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ak liggéeyam bi nga xamante ne def na ko fi. Waaye it ñu am mbégte bokk plateau ak ñi nga fi jot a tuddagum, muy rek sunu papa Abdoulaye Lam ak ki nga xam ne moom mooy Seyda Absa. Ñeneen ñi am nañu mbégte lool bëggoon jaax ci seen tour, mais dañu lay bàyyi primeur bi nga tudd leen, téléspectateurs yi découvrir leen, xam ne tey it ñoom la ñu dalal ci plateau bi, mu nar a doon plateau bu am solo, Khady.
Fatou, balaa ma doon ñëw sax ci yéen ñi nga xamante ne ci kër gi ngeen nekk, téléspectateurs yi min nañu leen fi, am nañu beneen gan mu nekk moom itam de l'autre côté ci li muy yëngatu, sénégalais yi bëggu ko ci bu baax a baax, naw ko ci, mu yàgg ci également tracé yoon bi ci ñëpp ñi nga xamante ne ay jeunes lañu di ko ci topp. Ñu gën ko xam ci turu Kouthia Samba Sine. Kouthia, am nañu itam mbégte dalal ci suñu plateau El Hadj Abou Bilal ci weeru koor bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa leen di fay, di kontaan ci invitation bi, di gërëm invité yëpp ak ñu ma fekk ñëpp, di leen ñaanal jàmm et puis di nuyu tamit ñi nga xam ne xëy na ñu ngi ñuy seetaan feneen fu dul ci télé, ñoo xam fu ñu munti nekk rek, wala ñi nga xam ne dañu ñuy déglu te gisuñu, ñu ngi leen di yónnee suñu nuyoo, di kontaan fii nga xam ne suñu gàlla la, ndax booy bi ko moom suñu booy la, ñoo fowandoo biir Walfadjri, defandoo yu bëri. Kon tey sag la ci ñun ci gëm sa bopp boobu mu waxoon ne mooy slogan am, gëm boppam moo tax tey ñun ñi nga xam ne ñoo bokk na moom génération ci média, tey moom mu wane na gëm na boppam ba amal boppam loo xam ne tey ñun ku nekk si ñun sa mbëbëb la pour Yàlla jox la ko. Kon suma gàlle laa ñëw, suma house laa ñëw, tey dañuy dindi stress yëpp, parce que koor moom lañ ciy ñaan Yàlla dindi nañu ay stress. Te tey incha Allah ku toog ab diir di nga gis loo xam ne mosoo ko gis TFM.
Loolu lañ bëgg nag.
Très bien.
Mu ngoog, kon dinañu ànd ak moom ci première partie bi lay doon moom, comme nit yi ni ñu ko xamee, il sait allier utile et agréable. Ci kanam dinañu ànd ak moom. Moo woy nuyoo yi ba tey dellu fa ma jóge woon léegi. Ndeye Met, nuyu naa la.
Khady, nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu suñu gan yu tedd yi ñu fi am tey, am mbégte lool bokk ak ñoom plateau bi ak tamit ñu nekk ñëpp ci plateau bi. Su ma limee rek damay juum. Nuyu tamit waa diaspora bi, nuyu waa Sénégal yi nga xam ne ni dañu def confiance télé bi, macha Allah, wóolu ko lool, di leen remercier ci confiance bi, di nuyu Sénégal yëpp comme ni ma koy Khady, mais jiital ci rek Touba. Di nuyu bu baax a baax le khalife général des Mourides, Sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér, di ñaanal tamit këru diine yëpp ci Sénégal, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit waa jàngu bi, di leen wax ni rek jërë ngeen jëf encore une fois ci confiance bi.
Am na solo. Fatimata Diop, tu vas bien?
Je vais très bien, alhamdulilah. Ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Am toujours mbégte ak contentement di partager le plateau ak ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bu waxtu wi jotee, ñu bàyyi seen yitte yëpp, ñoom itam muy mbokku téléspectateurs yu Sen TV, waaye di beral nuyoo sa invité yi nga xamante ne tey ku gis invité yi rek xam ne ne ay invité de marque la. Ñu leen di dalal jàmm ci sunu plateau, macha Allah. Di la jox kàddu gi ba ci kanam, incha Allah, ñu dikk ak yow ci li gën a fës ci wàllu actu Ramadan.
Ce sera tout à l'heure, inchallah. Nafissatou Dieye, bonsoir.
Soxna Khady colonel wala Khady général, comme ni la ñëpp di woowee.
Soxna Khady Ànd na nag.
Soxna Khady Diagne, alors nuyu naa la bu baax a baax a baax, nuyu suñu invité yi, nuyu itam sama grande sœur yi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, di nuyu itam ñi nga xamante ni tous les soirs bu heure bi jotee rek dañuy jàpp li nga xamante ni moom moo di le grand plateau. Ci kanam tuuti ñu daal di leen di dégtal li gën a fës ci réseaux sociaux yi.
Donc ce sera tout à l'heure, inchallah. Dinañu wax également wàllub wérgu yaram, Ramadan et santé, ond ci ak ki nga xamante ne ñun mooy suñu docteur maison, Bintou Kane. Nuyu naa la.
Sama Collègues yi ci plateau bi, suñu invité yi, suñu ay téléspectateurs. Koor nag baax na ñuy fàttali un peu nit yi rek comportement alimentaire bi nga xam ne war nañ ko am. Ci kanam tuuti ñu ñëw ci, incha Allah.
Ce sera donc également tout à l'heure, incha Allah. Xéewal yi mënta ñàkk. Téléspectateur, auditeur, téléspectateur ak internautes yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre ci suñu ay plateforme, moo xam page Facebook bi wala YouTube bi, di aimer, di partager. Ñoom itam dañoo am xarit boo xamante ne dafay compter billets yi, di xool ki nga xamante ne wala ñi nga xamante ne ñoom lay tànn di leen ko jox. Momo, nuyu naa la.
Soxna Xadijatu, maa ngi lay fay. Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Gisoo tey soxna Xadija laa la wooyee.
Waaw, tey gis naa ñëpp soxna la ñu may wax.
Ngir bëgg jàmm, ngir bëgg jàmm. Ayca, nuyu naa la bu baax, di nuyu téléspectateur u Sen TV yëpp, waaye itam di beral nuyoo internautes yi ak ñi nekk ci plateau bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu baax a baax suñu kilifa Serigne Assane Mbacké Xelkom. Ñi ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Serigne Am Diop itam ñi ngi koy nuyu, soxna Yaa Seyda ak sama papa Lam. Donc ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci plateau GP. Ku ne xam na ni GP, comme ni ñu koy faral defee chaque at, guddi àjjuma yi dañ koy faral di dencal Cheikhul Khadim. Donc tey dinañ waxtaanee jëmm jooju comme ni ko Khady Colonel waxee tout à l'heure. Waaye bu ci kanamee tuuti, yéen itam xam naa di ngeen daanu leer ci kaw daanu leer googu nag man dama leen ciy bëggal, parce que ku ne xam na ni Cheikhul Khadim du Cheikhul Khadim Sénégal rek, àdduna gi foo dem ñi ngi béggee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Donc yéen internautes yi, woy leen di commenter comme ni ngeen koy defee bi GP tàmbalee ba tey. Bëggee naa ko noonu. Woy leen itam di partager émission bi. Léegi ki dàkk partager fii léegi ci kanam, ma jukki ci xewal yi jox ko. Ki dàkk commenter itam, ma jukki ci xewal yi jox ko. Bu leen fàtte, à chaque fois bu ngeen commenter, li ñuy permettre ñu jox leen ci xewal yi mooy numéro téléphone yi nga xamee ni yéen a ngi koy bàyyi ci commentaire yi. Donc commenter leen en masse et puis ngeen bàyyi numéro téléphone yi ci suuf commentaire yi. Donc bu ci kanamee tuuti ma ñëw jox leen ci xewal yi comme ni ñu koy defee chaque soir, Khady Colonel.
Donc voilà, ce sera tout à l'heure, incha Allah. Mën nañoo nag fi mu ne dugg ci émission bi bu baax a baax. Dañu koy dooree comme ni ñu koy defee à chaque fois, rubrique actualité. Ndaw ñu bàyyi la rek nga tënkal ñu lan moo gën a saillant ci xibaar yi tey.
Actualité bi bëri na, mais dañ koy tënk comme ni nga ko waxee. Ñu dem ci Casamance ak opération de ratissage yi nga xam ne nii depuis quelque temps armée bi nga koy def di raxas bu baax a baax dëkk bi, ndax Salif Sadio, ci fàttali rek, jàppoon na fa ay militaire ba mu jur ay négociation. Waaye nag armée bi ne woon tekk, mais dañu jékki-jékki rek gis ni armée bi commencé na dugg bu baax a baax ci base yi. Tey nag mu dem si Jibi Jonn, beneen kenn koo xam ne nii dafa bokk ci César Atoute Badiate. Ñoom it fas leen na yëkkati leen fa ci jamono jooju nag. Xadi boobu ba léegi si armée bi mi ngi wéyal liggéeyam, mais tamit il faut que ñu wax ni tamit foofu braquage yi tamit mi ngi wéy, donte armée bi mi ngi def liggéey bu am solo ci wàllu boobu. Ñu defaat rek beneen soo demaat ci beneen ponk actualité ak suukar si nga xam ni Xadi démb doon nañ ko wax fii, ndax Mimran def na ñetti quotidien d'information yoo xam ne nii génn na ci def ay sorteem, daal di expliquer monopole bi nga xam ne nii compagnie sucrière sénégalaise yor na ko ci wàllu suukar si. Te boobu ba léegi Sénégal ñi ngi koy xaar ngir mu def ci lim ci war a def, waaye gis nañu suukar si manqué na, amul quantité, amul qualité, te ba pare nag boobu ba léegi si askan wi ñu ngi ñaxtu. Tey nag waa UNACOIS Jàppo ñoo génn tontu Jean-Claude Mimran ci li mu wax, ndax Mimran ci benn ci interview bi wax na ni moom bénéficié wu na sax ay taxes comme ni ko commerçant yi di bénéficié woo ci li toll ci 2000 tonnes de sucre. Ñoom commerçant yi gis ni loolu jaaduwul benn yoon. Kon tey état bu Sénégal dafa war a dëgëral.